Ngir mën a daal di wàllu ay bakkan. Ñu teewlu ci kon yaatal yi ak Safietou Koli Remoyanga.
Fës di wëyal ay activité am, mu bëgg gën a dugal loxoom ci yee askan wi ci wàllum citoyenneté. Ña fa bokk nag daal di amal don de sang ngir rekk jàppale centre de transfusion sanguine.
Ci bëri bëri dañuy gis ne am na nit yu bëri ñoo ngi ñàkk seen bakkan, parce que lan? Banque de sang bi des fois day am problème pour mun leen fournir ay poches de sang pour que ñu mun leen dimbali. Ci loolu nag ñu ne vu que ñun ay ndaw lañ te macha Allah suñ mouvement bi xëy na takku na, am na mbooloo, ñu ne pourquoi pas ci mbooloo boobu nga xam am nañ ko, ñu ñëw jàppale ko li nga xamante ni moo di mouvement, moo di Centre national de transfusion sanguine. Léegi saa yi nga gis yoo nit yoo xam ne dañuy feebar, feebar yoo xam feebaru deret la, dañuy bëgg à chaque fois di renouveler seen deret. Kon donc bu fekkee te ni banque de sang bi nga xam ñooñu ci lañ yaakaar pour mun a dund, amuñ fi nombre de sang boo xam mën na leen dimbalee ñu mun a donc retour, ñu mun a donc dund. Donc loolu rek jàpp naa ne duñ mës a jóge ci guuta googu nga xamante ni ñoo ngi ci woon, te ñaanuñ ko aussi yemale fii. Bëgg nañ mu nekk activité boo xam day law fépp foo xamante ni daal Africa First am na fa donc ku ko teewal. Donc bëgg nañ fa organiser ay activité don de sang.
Ci wàllu woowu sax ñu jagleel ab message ndawum Sénégal, ñu gis ni sax ñu am solo leen ci lépp luy sukkali réew mi.
Jeunesse bi surtout, parce que ñun ñoo gën a apte, ñoo gën a disponible, ñoo gën a valide pour def activité yu mel nii. Lancer aussi appel mouvement associatif yi, mouvement activiste yi ak parti politique yi, parce que jàpp naa ne tey bu nekkee yaa ngi xeexal dëkk bi, dëkk bi aussi su la wooyee da nga ko war a mën a wuyu si. Kon donc jàpp naa ne mouvement yooyu nga xam li ci gën a bëri ci ñoom, léegi saa yi mun na def ay plus de milliers de personnes, képp ku ne ci ñoom su ñëwee maye deret, jàpp naa ne Centre national de transfusion sanguine problème bi nga xamante ne am na ko dina ko mën a régler.
Ay bés yu ni mel, Africa First namm na ko amal ngir rekk wëyal ay activité am. Ñuy xamle ni sax fas yéene neen wuyu centre de transfusion sanguine saa su nga xamante ni rek soxla neen deret. Te sax ci wàllu woowu ñuy woo képp ki nga xamante ni bonne volonté nga ñëw dugal ci sa loxo.
Safietou Koli bi la yoon dañuy rek àddu jëmle ci lu ñeel wàllu yoon. Niki na ma ko junjee woon ci ndoxteelu xibaar yi, njottu ne nag gis nañ ko fan yi ñu weesu, ñaari kon ñoo xamante ni ay magistrat lañu ñoom, kii di Ousmane kon Kane ak Yaya Amadou Kane. Ñoom boobee ba léegi nag ku ci nekk ñi ngi tuumaal moroomam ci.